Mualliman anna islaaman fata umarin busra li sama wal kullu yaxtaaru. Mualliman anna islaaman fata umarin busra li sama wal kullu yaxtaaru. Bi taasasa diinullahi murtafian wa fadailu ana kal tafkaaru. Asalaamaaleykum mbokki jullit, mbokki taalibe yi. Bu ngeen déggee bayti Sëriñ Tuubaa yi, ngeen xam ne bis bu rëy xewate na, mooy bisu jàmbaar ji Cheikh Omar Diop, jàmbaari Sëriñ Tuubaa ji nga xamante ni liggéey bu rëy la liggéey ci lislaam ak kër Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ko yëgal mbokki taalibe yépp, muy doon le 25 juillet incha Allah fële ca Mbàkke. Ñu ngi ko yëgal mbokk yépp, di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu àgg ci jàmm ci daraja yi Seyduna Muhammad. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, barke Sëñ Tuubaa xaside yi. Ñu ngi ci soññu mbokki taalibe yépp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, barke Sëñ Tuubaa.